Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Innamal a'malu, naka jëf ya, bin niyaati, nekk nañ ci yéene ya. Wa niyati, te sama yéene, at tabarruku, moo di barkeelu, bi saadaati, ca sang ya. Xasida gi moo tudd Xuqal Bukaa. Sëriñ bi dafa tàmbalee ci turu Yàlla, teg ci julli ci yonante bi, daldi ne hadis ba day nee na woon jëf mi ngi takku ci yéene, kenn ku ne li nga yéene rek moom ngay am. Man nag sama yéene mooy xasida gi may def mu di barkeelu ca sang yu baax yooyu fi nekkoon ba jóge fi. Barkeelu ci sang yu baax yooyu fi nekkoon ba jóge fi daal mooy sama yéene ci xasida gi may def. Xoqa yeeleef na albukaa u jooy xalaa saadatin ci ay sang am waatin ñu di way faatu. Bu dee ci way wi nag moom bi mën a jàng xalaa saadatin maas ko yaar maas ko ndax peese bee koy waral. Waaye buñ dee firi benn benn nag moom dana wax xalaa saadatin ci ay sang am waatin ñu di way faatu. Nu fàttalee ne ni ñuy jànge benn benn baat yi te bokkut ak na nga gis ñu bind ko ci sab téere, bu mu tax nga soppi sab téere defe ne téere baa juum. Dafa def rek ne ni ñuy jànge benn benn baat yi du bokk ak na mu faral di ñëwee ca way wa ñuy peese. Tabu kii dana jooy al araadi suuf ya alayhim ci ñoom ka samawaati niki asamaan ya. Sang yu baax yi fi nekkoon nekkal fi Yàlla ba dellu ci Yàlla day jooy leen lu war a war la, mënta ñàkk, ndax ñoom sax asamaan yeeg suuf yi ñu ngi leen di jooy. Kon nag ku bëgg lu baax dana yell nga jéem bokk ca jooy yooyee. Tey def ñi nga xamee ne ñoo ñàkk solo ni ki ñu weddi Yàlla ak ñu koy bokkaaleel. Alxuraan dane bu ñu faatoo asamaan du leen jooy, suuf du leen jooy. Fama bakat alayhimus samaau wal ard wa ma kaanu munzarin. Ku gëm Yàlla moom nee nañ bu faatoo fam daan jaamoo Yàlla ci kaw suuf dana ko di jooy, fa jëfam ju baax daan aw di dugg ci asamaan yi dana ko jooy. Ab kii danaa jooy alayhim ci ñoom, wa arjoo te may yaakaar fil bu ko ay ci jooy ya xadan ci ëllëg ridwaana man ngërëmul Yàlla mi nga xamee ne xaaboo fàddu nañu fii ci moom bil xalaawaati ànd ak ay neexiit. Dama leen di jooy te yaakaar ci jooy yi Yàlla faye ma ci ngërëmam, moom Yàlla mi nga xamee ne gaa yu baax yooyu dañ koo mos mu neex ñu sëgg ci rek wéy deltuwuñu gannaaw ba dellu ca moom mu sant leen gërëm leen. Dama leen di jooy nag te yaakaar Yàlla faye ma ci ngërëm ci jooy yi ma leen di jooy. Yaa lëx fa nafsi yéem naa njàqare sama bakkan xalaa faqdil akaabiri ci ñàkk way màgg ña man ña nga xam ne xaaboo fàddu nañu li rabbin jëm ci ab buur daxaahum bopp woona leen lil xoluwaati jëm ci kawe ya. Li ma am ci njàqare ak tiis mënuma koo wax mukk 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 na mu toll, te li ko waral rek mooy seetluwaat sang yu baax yi dellu ci seen boroom, nga xam ne dañoo jeexoon tàkk Yàlla, liggéey nag ba war a wàcc delluwaat nag ci seen boroom, seen boroom di leen añal. Tiis yi ma am daal ci ma dee fàttaliku seen mbir ak njàqare li may daj mënuma ko wax lépp lépp. Tabuk yi dana jooy al layaali guddi ya alayhim ci ñoom wa shuhur ak weer ya maxan boole seen mislal hashi yi kem ngoon nga wal xoduwaati ak suba ya bi wajidin ànd ak njàqare. Gaa yu baax yooyu gannaaw biñ delloo ci seen boroom lépp a leen di jooy.
Lépp jamono muy guddi ak bëccëg ak weer ak at ba ci suba ngoon, lépp maase ci jooy gaayu baax yooyu di yëg tiis ak njàqare ci dem nga ñu dem. Kaanu nekkoon nañu ibaadan di ay jaam bitaaxaatin ci ay topp li rabbihimoo ñeel seen boroom. Wa kaana te mu nekk moom Yàlla jàll màgg na rabban di buur lahum ñeel leen bi minnaatin ci ay xéewal. Dañoo nekkoon dëgg-dëgg yi ay jaami Yàlla, nangul Yàlla lépp lañu man, defaluñ ca dara, Yàlla itam faye leen doon dëgg-dëgg seen buur, gërëm leen, sotti leen lépp luy xéewal. Li ñu ne ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la, mu ne ñoom dañoo nekkaloon Yàlla dëgg-dëgg, Yàlla itam faye leen, nekkal leen ci biir ci bitti. Kaanu nekkoon nañu yaxuddoona di lim, maanaam di konte tarkal wirdi, bàyyi wird, ma shibain ànd ak regg, minal xalaali ci aji lew, min asbaabil musibaati mu bokk ci xeeti musiba yi. Daañu wax wird jublu ci xeetu jaamu Yàlla woo xam ne jaam bi ci boppam rek moo ko sas boppam, fas yéene bés bu ne mu def ko ci waxtu wa nga xam ne ca la ko féetale. Am na nag wird woo xam ne moom sëriñ yi turuq yi, maanaam ñi nekk ci yoon tasawuf yi ñoo ko amee, nga xam ne boo bokkee ci yoon woowa ba xës jàpp wird wa moom war di sàmmonteeg moom. Waaye nag jaamu Yàlla goo xam ne warul ci jaam bi, jaam bi ci boppam moo ko sas boppam rek fas yéene koo taqoo, loolu kon waru ko. Day mel ne kon jekki-jekki bàyyi ko bañ koo def war naa woyof lool lool. Mu ne waaye ñoom nag saa yu ñu bàyyee wird mooy lu demee noonu day diis ci ñoom lool, ñu jàppe ko ne rek moo bàyyi lu ñu farataal ci ñoom moom lañ xaw a yemale. Bàyyi wird mooy jaamu Yàlla guñ daan def, bàyyi ko doonte benn yoon la rek day diis ci ñoom lool, metti leen. Ba tey regg ci lu lew, maanaam am loo xam ne lew na la nga lekk ca ba regg mbaa nga naan ca ba màndi, day mel ne dara nekku ca. Waaye ñoom daawuñu nangoo regg mbaa màndi, ndax yooyu regg dafa bari ay yàq yu bare bari yu muy def diggante jaam beeg boroomam. Moo tax dañoo jàppoon ne ñoom regg ci lu lew ci musiba yi gën a rëy la bokk, maanaam ci li gën a mën a yàqal jaam bi digganteem ak boroomam la bokk. Boo delloo ci yenn téere sëriñ bi doon na tudd regg, di fa wax itam yàq yi nga xam ne moom lay yóbbe jaam bi. Man nga koo xooliwaat ci fu mel ne Maaliqu Niiraan ak yeneeni barab barab yu bare bari fu ko sëñ bi tudd. Kon ci gàttal ñoom ñàkk wirdu doonte benn yoon la ak lekk ba regg ba naan ba màndi, te fekk sax lañ ko defee di lu lew, dañoo jàppoon ne bokk na ci yi gën a mën a yàqal jaam bi digganteem ak boroomam, ba dañ daan jéem wir duñ xës tàmbali saxoo ko bañ a génn benn yoon, duñu lekk it ba regg, duñu naan ba màndi. Buñ lekkee ba yëg ne rek lekk nañ daal di bàyyi, buñ naanee itam ba yëg ne naan nañu daal di bàyyi. Kaanoo nekkoon nañu idal laylu ndem guddi ga arxaa yoor na asitra sutura sa daa xalakin mbir mu muy boroomuk lëndëm, xaamoo ñu jóg siraaxan mbir mu ñëwee gaaw wala ci lu gaaw li ixyaa it dujjunnaati ngir dundal lëndëm ya. Dañ daan def bu guddi gi soree ba nga xamee ne nelaw neex na lool, ñoom ñu daal di gaaw jóg fas yéenee jaamu seen boroom, déyaaleeg moom, fas yéenee dundal guddi ga ci lépp lu Yàlla gërëm. Baa on jaayoon nañu fuboolan caaxaan bi zikrillahi ci tudd Yàlla, maanaam jënde ko tudd Yàlla, xaaliqihim kay aji bind seen. Fa baa on te ñu jaayoon an naw ma nelaw fi leeli ci guddi ga bil munaajaati jënde ko déyaalanteeg Yàlla. Te jëfoo daana Bëcc ngeel maanaam daana sori al madaajiha tëddukaay ya fii lay liñ ci guddi junoo bu xumoo seeni wet muy seeni wàll. Naasiina mbir mu ñu way fàtte salma salma wa layla ak layla bil bushaaraati ca mbég ya. Fa xaysuma basat foofi xam ne génn na mbaa feeñ na layla layla bi bahjatiha ànd ak taaram ba tawallaw ñu dëddu an xaa walis ko ilal mawla jëm ci buur bi bi taaxaatin ci ay topp. Yan saw na danañu fàtte it layla layla wa soxda ak soxda fii qiyaamihimo ci seen taxaw di julli mustanisiina mbir mu ñëw wéttalikoo bi adkaarin ci ay tudd Yàlla wa ayatin ak ay laaya lu bokk ci alquran. Nga seetlu ne lee ma ne isal laylu ndem guddi ga arxaa yor na, bu dee ci naxu am na luñ ci wax waaye ñuy jàng naxu lay gën a yitteel, ma tàyyi caa wax dara rek ndax nga ne isal laylu ndem guddi ga arxaa daa gën a yomba wax kiy jàng, mu gën a yomb ci kiy jàng. Daa wax ne ñoom xalaatuñu woon a wax baati caaxaan, lu ñu narkoon a caaxaane far ko jëmale ci tudd Yàlla seen borom. Dañoo jaay itam nelaw guddi jënde ko déyaaleeg seen boroom, luñ nara nelaw rek bàyyi ko te féeteeg déyaaleeg seen boroom. Nga xam ne seeni lal daw ñu xam ne am nañ boroom bu guddee, ndax bu guddee rek ñoom ña nga ca taxawaay ba ak xeeti jaamu Yàlla yi, seen xel du dem ci jongama ni ki Salma mbaa Layla. Buñ doxoon sax ba taseeg jongama moo xam dañu dal di gaaw rek féeteeg seen boroom, seen xel du xalaata gis ak seen bët jenn jongama, seen yitte sore naag geesu jongama. Buñ taxawee ci guddi di naafila itam seen xol seen xel seen lépp rek day dellu ci Yàlla, waaye xalaatuñu di xalaat jongoma ni ki Layla mbaa Suxda, ñu ngay wetlikoo rek Yàlla seen boroom di ko tudd, di jàng alquran, di diyaaleeg moom, di ko ñaan. Xadiisuhum seen waxtaan dikru mughnin mooy tudd Yàlla mi aji doyluloo, naafihin ki di aji jariñ, samadin kadi kuñ jublu ci aajo. La dikru hindin du tudd hind wa lubna ak lubna fil maqalaati ca wax ya. Hind ak lubna dañoo bokkoon turi siiw ci jongoma ya ca foofee, maanaam daal mi nañ leen ci làngu arab ñuy turi jongoma yu siiw. Mu ne nag ñoom seen waxtaan yépp du weesu Yàlla ak luy dellu ci Yàlla, dañuy tudd Yàlla, Yàlla muy lépp, waaye seen xel xalaatul di waxtaane jongoma mbaa lu ko nuru. Qawmun aw nit lañu, qaharoo ñoñ not nañu bi aslihatin ci ay ngànnaay aadaahum seeni noon, xataa alaw ba ñu kawe bil mazaya ca ngëneel ya wal karamaati ak karaama ya. Gaa yu baax lañ yoo xam ne taxaw nañ temm ci not seeni noon ba amul li dox seen digganteeg seen boroom. Bi ne seen noon nag mooy rek bakkan, bànneex, seytaane, àdduna. Dañoo bëreek noon yooyu ba daaneel leen, moo tax ñu am lépp luy ngëneel, Yàlla may leen lépp luy karaama, teg leen ca kaw li kaw. Arkaanu bayti jamihil qawmi, ponki néegub mboolem nit ñu baax ña, arbaxatum ñeent la. Bihaa ci yent yooyu yu assasu la dee fi fonde, la dee fi sose bunyaanul wilaayaati tabaxub wilaaya, tabaxub wilaaya. Sumtun moo di noppi, wa jooxun akub xiif, tawilun bu di aji yàgg, baadahoo bopp nekk na ci gannaawam saharun fog, wa uslatun akub beru xan siyooxin bàyyi ko ci ay sëriñ bil ishaaraati ca junjiya. Nit ñu baax ñooñu seenu yoon te mooy yoonu tasawuf, wala nga ne mooy yoonu Yàlla ci gàttal, Boo ko misaali woon ab néeg, da ngay wax ni néeg boobu am na yenti jën, mbaa bu dee tabax am na ñeenti poto yoo xam ne ñoo ko tóoj ba tee néeg ba daanu. Nee nañ nag ku bëgg xeej ci Yàlla saye ba mu sàmmoonteeg yent yi, ndax yent yi mooy taxa doon xeejub Yàlla, amee wilaaya na ko gaa yu baax yi amee woon. Yent yi mooy néewal ay wax, néewal lekk, néewal nelaw, néewal jaxasoo. Néewal yent yi ci la ñuy amee xeej ji ci Yàlla, bokk ci gaa yu baax yi. Taqoo noppi di moytoo wax baat boo xam ne amul tuyaaba dafa rëy lool, ba yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne woon Abu Dharr ba mu koy dénk, alayka bi sumti illaa han xayr, dénk naa la foo toll na nga taqoo noppi lu may rek wax lu baax. Ak ba mu ne man samata najaa, ku noppi rek mucc. Noppi googu moom gaa yu baax dañ ko fonkoon lool, ba ci Abu Bakrin Siddiq mi gën ci mboolem saxaaba yi, ne wax lu ma amalul njariñ dama metti woon lool, ba ma ne woon léegi naa def saa yu ma waxatee baat boo xam ne amalu ma njariñ ma julli ñaari rakka. Waaye ma gis na rek sama bakkan daa mel ne julli ñaari rakka dafa yomb, teewul may dugg ci wax lu ma amalul njariñ. Ma ne kon naay def saa yu ma waxatee baat ma amalul njariñ woor ab bis moo gën a metti julli ñaari rakka. Waaye ba tey neen taxul sama bakkan jàjju, ma gis ne ba tey maa ngi dugg ci lu sama yoon nekkut. Ma ne kon naay def saa yu ma waxatee baat boo xam ne amaluma njariñ ma saraxe benn dërëm. Dërëm nag booba am na solo lool, te xam nga alal dafa sori ci xol. Ne ba tàmbalee su ma waxatee baat bu ma amul njariñ saraxe dërëm rek, foofa laa tàmbalee mën a téye sama làmmiñ. Nee nañu ku sàmm làmmiñam te Yàlla tax, bu tolloo ci faatu tudd baati seere yi mooy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Yàlla dana ko yombalal lool lool. Benn ngoog muy noppi. Ñaareel ba mooy taqoo xiif, xiif boo xam ne day digg doomu. Bu xiif ëppee lool lool moom day tax a telbati, day tax a naqari am xel. Xiif ba day yem rek. Li ñuy xàmmee ne sa xiif yem na mooy buñ la joxoon mburum kese kese mu amul dara lu koy neexal yow mu neex ci yow, mbaa buñ la joxoon ab laax boo xam ne kenn suukaru ko mu neex ci yow. Loolu xiif bu digg doomu la. Waaye nag boo xiifee ba àgg moom ci luñ la jox ak nu mu mën di mel ak lu mu yemaay yemaay mu neex ci yow lool, mel ne ku la jox ab soos, boobu xiif moom ëpp na. Li gën rek mooy xiif bu digg doomu. Te kon mën naa tàmbalee ci bu dee lekk ba yëg ne lekk na rek daal di bàyyi ba ñu àgg ci regg, di wàññi ndànk-ndànk, day mujj mu tàmm ko ba lu mu lekkati rek lu mu néew néew mu doy ko. Xiif moomu nag dañuy wax ne mooy alali gaay yi Yàlla yi, mooy seen capital. Ku ñu wax sax lu ne ba Yàlla sàkkee àdduna te àdduna jaxasoo lool, ku fi andi da nga nangoo xiif, xiif moomee da nga cee amee xam-xam ak topp Yàlla gu sell ak xereñ ci xeeti xikma. Waaye nag regg mooy safaan ba ci li Yàlla def réer, li ñuy wax xamadi ak mooy Yàlla, nga xam ne Yàlla muy dogal moo dogal rek. Xiif moom dañ ciy jële rafetuk xam ak leerukuk topp. Regg nag moom rawante na rek boo xam ne kooku da koo saxoo du xiif benn yoon, day indi ak ñàkk xam. La moo ko doon sax day mujj fëtt ko, la mu xamoon day mujj fàtte ko, ba noppi nag mooy Yàlla yomb ko lool. Ndax li ñu waxoon ne su biir bi xiifee day mel ne Cër yëpp yëpp ñoom dañoo regg. Mel ni boo xiifee daal, sa làmmiñ du sawar ci wax lu yoonam nekkut, say loxo du sawar ci yóotu lu yoonam nekkut, say tànk du sawar ci dox lu yoonam nekkut. Waaye boo xasee regg rek, nga xam ne biir bi regg na, dañuy wax ne kon mboolem cër yi ci des day mel ne ñoom dañuy xiif. Loolu mooy boo xasee regg, sam xel tàmbalee xalaat loo xam ne sa yoon nekku ca, saw làmmiñ sawar lool ci wax lu yoonam nekkut, say loxo sawar lool ci fo, say tànk sawar lool ci jóg dox yi lu yoonam nekkut. Nga xam ne kon su biir bi xiifee, mboolem cër yi ci des ñoom dañuy regg, waaye moom biir bi nag bu reggee, cër yëpp maase ci xiif, daal di bëgg a sonal boroom. Nee nañu xiif li ko tax a baax mooy boo xasee xiif moom, li ci ëpp boo toppul Yàlla it da nga sori mooy ko, ndax cër yi benn du ci sawar, niñ ko waxe woon léegi ci jëm ci lu yoonam nekkut. Nee nañu nag boo bëggee xiif yomb la, da ngay def bis bu ne nga wérd baat yi 350 yoon. Yaa samadu min ghayri shabihin, yaa samadu min ghayri shabihin. Bis bu ne nga wérd ko 350 yoon. Ñetteel bi mooy néewal ay nelaw te bañ koo bàyyi, ndax Yàlla la binde nelaw, waaye nelaw yi bu xasee bari day tax yaram wi noppalu lool lool. Seytaan yi nag ni muy dawee ci dereti nit, kon ndegam nit ki yaram wi noppalu na, jëmm jaa ngi am yaram, mi ngi dal, deret ji daw na mu war a dawee, seytaan yi ànd ak deret jooju di ko génne ci lu baax, di ko dugal ci safaan ba, day yomb lool lool. Moo tax néewal ay nelaw, di nelaw rek loo xam ne mën naa sàmm wér gu yaram bañ koo weesu, mooy ñetteel bi ci yi tax a doon xejjub Yàlla. Ñeenteel bi nag mooy néewal ab jaxasoo, te fekk yaa ngi ànd ak sëriñ boo xam ne mën na laa teete ci wàllu Yàlla, mu lay xamal la nga war a def ak la nga war a bàyyi, nga sax ca loolee nag ba noppi di néewal sab jaxasoo, nga xam ne bépp jaxasoo boo xam ne amul tuyaaba rek da nga koy moytu. Di seetlu itam xeeti jaxasoo yi ne lu baax a tax ñu koy def, ndax li ci ëpp fu ay jullit tase, fu ay taalibe tase ngir lu baax, ci la seytaane yi ëppe doole, ci lay gën a mën a yàqee. Kon jaxasoo bu mënta ñàkk sax, bu koy def nay moytu bu baax a baax seytaane nax ko yóbbaale ko. Jaxasoo dafa bari lool ay njariñ, bari itam bari lool ay njariñ, waaye nag koo xam ne mën laa xàmmee lay sa njariñ nga sax ca, xàmmee lay sa lor nga di ko sori, yow néew jaxasoo moo gën a wóor ci yow, say boo taqoo ko boo demee. Qawmun aw nit lañu, tariqatuhum ñoñ seen yoon, tak fi dana fegal almurida aji namm ja Yàlla, adan lor, minal maridi ju tukkee ci aji fetteerlu ja muy seytaane. Wa anwaal xuróoraati ak xeeti waru ya. Gaa yu baax lañ yoo xam ne seen yoon aw ca mooy taxa mucc ci seytaane, mucc ci ak waru. Waru nag mooy di yëngatu ci loo xam ne zahir si lu baax la, daay na ci itam wut lu baax, waaye nag am na lu ko yàq ca biir, maanaam la ko yàq sababoo ci bakkanub boppam ba seytaane ba àdduna, waaye moom daal lu baax la, la muy baax baax am na lu ko yàq ca biir ba amatul njariñ te moom yëgu ko. Xeet waru yooyu yu bare bari lañu. Mu ne nag gaa yu baax yi moom aw seen yoon, rawante na ànd ñoom ñu la cay teete, day taxa mucc ci seytaane, mucc ci xeeti waru yooyu. Tariquhum seen yoon qasdu wajhillaahi mooy jublu jëm Yàlla ja, duuna hawan ci lu dul bànneex, maxal usooli ànd ak cosaan ya, allati ya nga xam ne tan fii danañu dàq ar ronaati Xeeti ndof ya. Ar-ru'unatu day firi ak ndof ci langu arab yi, waaye ñoom buñ ko waxee ci téere tasawuf yi dañ cey jublu al wuquufu maha hududin nafsi wa muqtada tibaaxiha, féete ak sa bakkan, lu mu bëgg rek nga fekk ko ca, ni Yàlla bindee bakkan nit ci jëm rek ca la ko neex. Boo ca faree sa bakkan doo ca jiyoog moom mukk mukk, fu mu la woo jëm rek nga nangu. Loolu la ñuy wax ñoom ar ru'unatu. Min tawbatin ci ak tuub, xuddimat goog jiitaleef na ko, xawfin ak ragal, raja ak yaakaar, ma ahoo goog ànd naag moom, ikdaaru xusnin baril ak jàq dawaaman ci lu sax, bil xanaaxaati ànd ak xeeti doylu ya doylu, wa zuhdu ak dëddu ga fii kulli faanin ci lépp luy aji jeex, baadahoo joj nekk na ci gannaawam waraxun sàmm, maxat tawakkuli ànd ak wakirlu ci Yàlla, sabarun ak muñ kulla saaxaatin ci yëpp waxtu, jihaadu nafsin ak jihaad ak bakkan, wa shukurun ak sant, ridan ak gërëm bil qadaa ci àtteb Yàlla, tarkul tifaatin bàyyee gestu ila xaalil bariyaati jëm ci mbirum mbindeef yi. Yoonu gaa yu baax yi moom ci gàttal mooy dëgmal jëm Yàlla kese, bañ caa rax dara dara, ba sax seen bànneexu bakkan du leen taxa def mbaa bàyyi. Seen yoon daal mooy dëgmal Yàlla ba noppi ànd ak yi nga xam ne moom lay bëgg a tudd nee na, te ñooy tax jaam bi sori li waa tasawuf di tudde ak ndof. Maanaam li ñuy wax naa man dayaxal usula xurimal wusula, ak laa yuxramu al abdu al wusula illa bi tadyiixil usul. Ku bëgg a dem am na yoo xam ne faaw nga aw ca mbaa doo dem, yooyu la ñu tudde al usul, ay cosaan. Ñu ne ku sàmmanti wut ak yooyu ñu xañ la la nga doon wut, te moo di ak àgg. Li ci ëpp nag ku ñu xañ àgg googu rek dafa sàmmanti wut ak yooyu nga xam ne ñooy taxa àgg. Mu ne nag gaa yu baax yi dañuy dëgmal Yàllay kese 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 ba noppi nag sàmmonteeg yi nga xam ne ñooy taxa àgg. Yooyu nag ba mu ci njëkk a tudd mooy tuub. Tuub moom la ñuy jiital ci yoonu tasawuf. Tuub mooy lépp loo weesu te Yàlla gërëmu ko, muy wax, muy jëf, muy yéene, nga rëcc ko, dogu ci, bañ caa dellooti mukk mukk. Bu dee la muy tuub digganteem ak boromam rek la, moom bu rëccoo rek dogu ci bañ caa dellu, ñu jàpp ne tuub ga dal nay am. Bu Yàlla dogalee mu delluwaat ca itam, bu mu ko taxa naagu, na doguwaat dellu tuubaat rek, Yàlla mën na koo baaxe ba mujj mu sori xeeti mooy yooyu. Waaye nag bu dee tooñ moroom nitam moom de aajowoo mu jéggalu ko ba mu jéggal ko, xam ne bu dee alal te kookaa ngi fi mu delloo ko, bu fi nekkut mu jox ko ña koy donn, bu fa ñu nekkut mu saraxeel ko ko. Bu dee yàq ab deram te bu ko nee jéggal ma ko, kooku du ci yëg dara lu ko cay metti, ndax fekkoon na mu dégg la mu waxoon ba noppi, kon da koy daldi jéggalu, ñaan ko mu jéggal ko ko. Bu dee la mu ko waxoon nag moom kooku dégg ko woon te mën naa yee fitna yu mel noonu nga xam ne neexut a wax, ko waxee mën naa andi fitna ju rëy rëy, kon day delluwaat ci Yàlla, bari la def lu baax ndax Yàlla gërëm ko, fayal ko àq joojee, wala boog mu bari ay tuyaaba yoo xam ne buñ tasee foofee ca bis ba mu am lu mu ko faye. Dañuy wax nag ne koo xam ne tuub da koo jafe, nay bari la jàng idaa jaa nasrullahi, bari la jàng saar woowu, dana yombal ak tuub.
Ñoom nag dañ cey teg di wax naa koo xam ne wommat bakkanam koo të nay bari la wax xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Koo xam ne itam sellal def ngir Yàlla kese da koo jafe, nay bari la jàng saaru lixlaas muy qul huwallahu ahad, te fexe ba jullee ci mbooloo. Koy tënk di wax naa wa man xasurat alayhi tawbatu fal yukthir min qiraati surati nasr, wa man xasura alayhi inqiyaadu nafsi fal yukthir min xasbunallahu wa ni'mal wakiil, wa man araada al ixlaasa fal yukthir min qiraati suratihi wa yusalli fil jamaa. Tuuba ngoog mu teg ca ragal ak yaakaar. Ragal ak yaakaar dañuy yaari laaf yoo xam ne moom la taalibe bi mbaa nga ne jullit bi yaari laaf yi la war a boole di ko naawe. Ragal mooy ragal mbugalum Yàlla bu ëllëgee ak sawaraam woowee bay moytu lépp lu Yàlla aaye. Yaakaar nag mooy di def la Yàlla bëgg te yaakaar ne lam ci diggee muy ngërëmam ak àjjana da nga ca jot. Waaye ragal moom bu ëppee day indi ak naagu yërmande. Yaakaar itam bu ëppee day indi ñeme bakkaar, jàpp ne rek mucc naa mucc naa, day tax a ñeme mooy Yàlla. Ragal Yàlla ba di sori lépp lu mu aaye, rafet njort ci moom ba di def la mu digle te yaakaar ne la mu tëkkoo ca la muy aaye ndegam yaa ngi koy bàyyi rek da nga ca mucc. La mu diggee ci la mu bëgg ba digle ko nga rafet njort ci ne dana la ko defal ndax yaa ngi jéem def loolee mu bëgg. Wala mooy boole ragal ak yaakaar. Mu teg ca bari la jàq, maanaam seen xol ñàkk dal la Yàlla bind te du ko far. Mooy kenn ku ne bu dee kuy texe bu dee kuy texee di Yàlla bind na ko ba àggal te du ko far. Ñoom nag xamuñu la Yàlla bind, moo tax ñoom ragal nañu sax mooy Yàlla, waaye daal la gën a dara di seen xel rek mooy ñàkk xam la Yàlla bind ci seen mbir, ndax texe la am texee di la. Foo leen fekk ba tey dañuy amuk lool, lu leen Yàlla jox rek doy na leen. Dañuy wan gannaaw itam lépp loo xam ne luy jeex la, lépp luy jeex rek amaluñ ko solo. Yàlla rek ak ngërëmal ëllëg mooy seen yitte. Dañuy amuk sàmm lool ci di moytu lépp lu lënt. Dañuy dem sax day moytu loo xam ne aayut ndax ragala dugg ci lu aay. Dañuy wakiirlu. Wakiirlu mooy lépp loo ragal di ko daw te xam ne Yàllaa cay musle, daw bii ngay daw du tax a mucc. Lépp loo bëgg di ko fàggoo ko wut di ca sonn te yaakaar ne Yàlla moo la cay jotale, nde wut taxuta am bay taxuta am nawet bu jag. Yàllaay baaxal ab nawet, waaye nag boo bëggee tool bu nangu ngay fàggandiku ji di bay di sonn tey rafet jort. Kon at tawakkul wakiirlu mooy xam ne lépp Yàlla, waaye nag moo digle fàggu. Bu dee mucc dañ koy fàggu, bu dee lu ñu yóotu bëgg ko am dañ koy fàggu. Ñoom dañuy taxaw temm nag ci fàggu googee te yank ci seen xol Yàlla, jàpp ne Yàlla rek moom lépp mooma. Fu ñu toll di taxaw muñ. Muñ moom daanaka mooy defar lépp lépp lépp. Moo tax suñu boroom ne wasta'iinu bi sabri wasalaati, na ngeen dimbandikoo muñ ak julli. Muñ daanaka mbir mu ne mooy bopp ba, nga xam ne bopp ba daggee rek loola daldi dee. Te nag leneen mën naa dagg ca jëmm ja, te bu ca bopp ba nekkee moom kooka du dee, waaye bopp bi moom fu mu daggee rek boroom bopp ba dee na. Muñ nag noonu la mel ci lépp lu baax. Fu ñu toll dañuy jihaat ak seen bakkan. Bakkan day noon boo xam ne dafa jege loolu nit, te Naqaree mucc. Fuñ toll na dañuy bëreeg moom di ko teg ci yoon dëgg te di moytu la ko neex. Fu ñu toll di sant. Sant daa bokk ci seen yoon woowu. Sant nee nañu mooy yoon wi gën a gàtt ci wuy àggale nit ci Yàlla boroomam. Dañ cey boole di gërëm lépp lu Yàlla dogal, lépp loo xam ne Yàllaa ko dogal te du xeetu mooy Yàlla mbaa xeetu weddi rek, dañ koy gërëm, xam ne Yàlla lu mu def noonu la te moom rek mooy def. Dañ cey boole nag duñu geesu mbindeef, dañ xam ne lu yëngatu lu ne Yàllaa ko yëngal, ci dëgg-dëgg Yàlla rek moo fi nekk ak jëfam. Loo seen rek jëfi Yàlla, kon yaar rek fi nekk, Yàlla ak la mu jëf. Wala moo tax nag ñoom duñ geesu lu may Yàlla ci boppam. Seen yoon nee na mooy dëgmal jëmmi Yàlla yi kese kese te ànd ak yii nga xam ne moom la tudd nii ba ak si foofu. Tariquhum seen yoon xashratun fukk la, xashratun boo ko defee xashratun jaat yooyu dikk na lawazimuha seeni war-war, la budda mënta ñàkk min ha ci ñoom li arbaabil iradaati ñeel waroom nam ya Yàlla wala. Fa maqsadun benn ba moo di ak jublu, wax wate moom maa mooy lépp loo xam ne yufdi dana àggale ila safarin jëm ci tukki. Min ha bokk na ca dalilun tegtal ka cheikh niki ab sëriñ di futuxaatin ku di boroomi ubbi Yàlla. Wa zaadu ak yóbbal ba, wa huwa te moom attuqaa mooy ragal Yàlla. Min ha bokk na ca silaaxuhumoo seen ngànnaay, wa huwa te moom al wudu mooy njàpp ma allazi ma nga xam ne yan fii dana dàq an najaasaati xeeti sobe ya. Min ha bokk na ca assiraaju làmp ba bi dikrillah ci tudd Yàlla, Yàlla màgg na xalaa kawe na. Min ha bokk na ca almataya warukaay ya bi himmaatin te moo di ay yitte xaliyaatin yu di way kawe. Min ha bokk na ca alxukaasu dokk ba, dokk bi xaji sinte moo di ak lot. Wal xisaamu laxasaay ga la daa ahli tariqati fa ñoñ yoon wa xasmun moo di ak takku bil xaqiqaati ci dëgg-dëgg ya. Wa min lawaasimiha bokk na ci ay war-waram minhaajuha yoonam wa abadan faaw. Wax ya nag yax yu bari moom lañu def, dafa mel nag wax wa moom moo gën a yelloog minhaaju. Ak sharihatu mooy taqoo shariha fii bad'in ci ak tàmbali, wa gaayatin ak ci ay dayo, wa rufqatun ak ay àndaale. Wax ya ñoom nag àndaale yi ixwaanun ay mbokk la, lahum yooyu ñeel na leen himamun ay yitte, maxal wafaay ànd ak matal walre bi sidxin ànd akuk dëggu fil uxuwaati ca mbokkoo ya. Al uxuwatu bi firi ak mbokkoo moom la jamhu. Ba tey ne gaa yu baax yii yoon wa ñu aw jëm ci Yàlla mën nga koo misaale tukki àdduna. Am na fukk yoo xam ne booy tukki nii ci àdduna du ca mën a ñàkk. Ñoom itam nag seen tukki bi maanaam seen dox bi jëm ci Yàlla am na fukk yoo xam ne mënu caa ñàkk. Benn boo tudd rek ci tukkib àdduna say boo seet ba tolloog moom ci tukkib àllaaxira muy tukkib seen yoon woowu. Ba ci jëkk mooy boo ànd ak sa sago bala nga ne maa ngi tukki dana am loo xam ne moo la tax di tukki. Ñàkkut loo jublu, ñàkkut loo namm loo xam ne moo tax ngay tukki, waaye kenn ku ànd ak sagoom du faral a jekki-jekki jóg rek di dem ne day tukki. Ñàkkul daal loo xam ne moo ko tax a jóg. Ñoom nag seen jublu genn la, mooy jëm Yàlla kese kese rek mooy la leen tax a jóg. Ñaareel ba, booy tukki te xamoo fa nga jëm, war ngaa seet koo xam ne xam na ko mu tegtal la ko. Ñoom nag seen tukki bi ànd ak sëriñ boo xam ne aw na ci yoon wi ba mën caa teete, Ñu ànd ak moom nag mu teete leen ca. Sëriñ mel noonu mooy doon seen tegtal, mooy ke leen di wan yoon wa. Tukki àdduna ku koy def da nga aajowoo ak yóbbal looy jariñoo di ko fàggandikoo sa bopp ci yoon wi. Ñoom nag seen tukki bi ragal Yàlla moo cay seen yóbbal. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Kuy tukki daana wut ngànnaay yore. Ñoom nag taqoo am njàpp mooy seen ngànnaay ci seen tukki bii. Kuy tukki daana wutub làmp bu muy niite. Ñoom nag taqoo tudd Yàlla ak di ko baril mooy làmp leen di leeralal ca la ñuy niitoo. Kuy tukki daana aajowoo lu mu war, bu daa ci ñoom gëléem ci ëppoon. Kuy tukki moom da nga jéem a am warukaay boo xam ne moo la yóbbu fa nga jëm. Ñoom nag yitte ju rëy rëy, yitte ju kawe kawe mooy seen warukaay. Sëñ bi nee na woon yitte mën naa tax loo waroon a am ci am at nga am ko ci benn bis. Kay tukki xëy na mu aajowoo li ñuy wax ab dokk mbaa balamaan mbaa bant boo xam ne daal buy dox da koy dëgërloo, ndax xëy na ak néew dooleem, ni ki mag moo xam ne dafa néew kàttan ba bu dee dem dana am yet mbaa balamaan boo xam ne moom lay dëgërloo ci dox bi di ko sukkootoo. Ñoom nag seen dokk ba nga xam ne moom la ñuy dëgërloo ci seen dox boobu mooy fi mu toll di yëg tële guñ tële ak man gu Yàlla seen borom moom man, mooy xam seenu lot te bàyyeek ki man, mooy xam ne ñoom mënuñu, waaye nag buur bi ñu àndal te jëm ci moom ku man la. Jaam bi nag bu tëlee waaye ab sangam moom tëlewul dara, da ko war a yëg te sant. Kuy tukki daana laxasaayu ba dëgër. Ñoom nag seen laxasaayu ci seen yoon yi mooy takku. Takku mooy mbir mu ne ñu taxaw ca jonn, def ca lañ ca war a def, wax ca lañ ca war a wax, duñ yeexe menn mbir jëme ëllëg mbaa jëme weneen waxtu. Fu ñu toll rek dañuy seet la war ca waxtu woowee ñu taxaw ca temm, duñu yeexe menn mbir, duñu nasaxaka yox yoxi ci menn mbir. Ba tey kuy tukki fii ci àdduna di ñàkk yoon woo xam ne ca ngay aw ba ba ngay àgg foofee nga xam ne fa nga jëm. Ñoom nag seen yoon mooy taqoo shariha. Lislaam rëdd ne lii nañ koy def, lii bu kenn def, lii sañes na ko, lii sañesu ko. Li shariha rëdd rek moom la ñuy taqool, mooy seen yoon ca ba ñu door a jóg ak gannaaw bañ àggee itam fu ñu toll dañuy taqoonteeg sàmm shariha ci seenu njëlbeen ak ci seenu mujj. Dana leeral ca kanam lay tax daawuñu bàyyi shariha ca ba ñu door a jóg ak biñ demee ba àgg. Tukki àdduna daana laaj ay àndaale, maanaam fa nga jëm dem yow dong man naam du wóor. Ànd ñoom nag seeni àndaale mooy seet ñu mel ne ñoom Yàlla rek leen ñor, ñu def leen mbokk ci Yàlla, te dañuy seetlu nag ca ñooñee ba gis ca ak dëggu ak matal wala ñu daldi jàppante ñoom def leen mbokk nag ci Yàlla, ànd ak ñoom nag di wut Yàlla. Wal kullu képp min jumlati saadaati ci mboolem sang ya, daa jublu wal kullu kenn ku ne duuru tabin boroomi daraja la, yegg fi dana fegal al murida taalibe ba maridan aji fetteerlu za xawaayatin ku di boroomi réer wala ku di boroomi mbewte. Kullun kenn ku ne minal xaw mi ci nit ñu baax ñooñu cheikhun ab sëriñ la, aalimun te aji xam la, warixun te aji sàmm la. Minhum bokk na ci ñoom murabbin aji tarbiya bi adkaarin ci ay zikkar wa xaalaatin ak i mbir. Minhum bokk na ci ñoom muraqin aji yéege bi xaalin ci mbir wax daxaa moom rek abadan faaw. Minhum bokk na ci ñoom murabbin aji tarbiya Muraqin kuy aj tarqiya bil ishaaraati ci junj ya. Gaa yu baax yi nee na kenn ku ci ne Yàllaa ko jox daraja ju rëy rëy, nga xam ne taalibe bu ànd ak moom mu dal lay dàqal seytaane ba du la mën a yàqal. Kenn ku ne ci ñoom sëriñ la bu amu xam biir ak biti, amu sàmm bay moytu sax la aayut ndax ragal a dugg ci la aay. Te koo ci gis mën naa tarbiya, mën naa tarxiya, te nam koy defee moo koy xam. Am na ñoo xam ne buñ leen dee tarbiya dañ leen di jox lu ñuy tudd, maanaam mel na xeetu wird mbaa lu ko nuru. Am na ñoo xam ne dañ leen di tarbiya ci xaal. Taalibe bi gis ba muy gis sëriñ ba rek da ci daal di defaroo, daal cay yéege. At tarbiyatu bil xaal ak at tarbiyatu bil maqaal lu ci nekk day am. Am na tarbiya goo xam ne dañuy wax taalibe ba di dégg, am na tarbiya goo xam ne taalibe ba ci xaal rek lañ koy tarbiya, la muy jàkkaar lool di ca teg bëtam rek ci sëriñ ba, ca lay daal di yéege, ca lay defaroo. At tarbiyatu bil xaal xëy na mën ngaa dellu ci Nahju Qadaa'il Xaaj ba sëriñ bi wax.